Terre à Terre, Pape Ibrahima, environnement di alam gi. Tey nag ñuy waxtaanee lu soxal nag defarub charbon di këriñ, rawatina charbon bio.
Waaw, xam nga nag jamono day dox, Aminata, moo tax këriñ bi nga xam ne tàmm woon nañ ko di ko utiliser ay ataaya ak yu ni mel, wala sax ñu koy toggee, dem na ba ñi nga xam ne dañ yëngu ci wàllum alam bi am na lu ñu xalaat ba jàpp ne buñ ko defee këriñ gi dina mën a gën ci li nga xam ne mooy alam bi te du gaañ alam bi. Moo tax ñu dem seeti kenn koo xam ne jàpp nañu ne jamono ji ndaw la naam, mais mu ngi ciy yëngu bu baax ci Sénégal. Je pense que mën nañ seetaan élément bi doog a ñëwaat.
Toc Toc Sénégal.
Mu doon bërëb boo xam ne taamu na ko, miin na ko te sopp na matériel bi nga xam ne la fi fekk ngi daal di ci yëngu atum 2018 ba léegi. Mu doon at boo xam ne ci la Cheikh Ahmed Tidiane Deme daal di tàmbali professionnel des déchets ménagères, doon projet boo xam ne mi ngi ko taxawal gannaaw bu mu jàngee lu jëm ci wàllum biologie, chimie, géosciences wala sax informatique. Ngir door li nga xam ne mooy expérience am, Institut sénégalais de recherche agricole doon bërëb bu mu taamu. Ci biir école bi nag, Cheikh Ahmed Tidiane Deme di fi for li nga xam ne mooy ay mbalit wala xobu garab, lakk ko ba mu ñor ci ay simili. Loolu nag may ko mu daal di récupérer li nga xam ne moo ci des. Lii boo gisee mu koy def, lu ko tax a jóg mooy daal di am li nga xam ne mooy charbon bio.
Sama papa dafa amoon habitude di jënd saaku këriñ ci région yi di ko indi, mais dama constaté que ni ci saaku këriñ yu mu daan di jënd, 40 à 60 % ci contenu bi yëpp ay résidus kese la, maanaam ay poussière la qui ne servait presque à rien. Souvent dañ koy jël sànni. Musuma posé problème ba un jour ma bëgg ko utiliser pour tàngal ndox pour sangu. Bi ma demee ma fekk fa ay résidus kese, affaire bi metti ma, ma commencé donc di xalaat naan lii waruñu ko sànni quand même.
Gannaaw mu amee xalaat bi, foog rek mu daal di xam tamit naka la war a def ngir am système boo xam ne dina ko may mu am lu mu bëgg ak résultat yu baax. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci ISRA wala benn xaritam boo xam ne ingénieur la en biotechnologie jàppale ki nga xam ne moo taxawal Prodem. Xob yi nga xam ne daf koy lakk, mu toftal ca ay carton wala sax papier yu muy xooj, mu daal di ciy boole tamit dakande.
Et après donc, après mélange, on va donc agglomérer la machine qui est là. Malheureusement, elle est en panne. Donc, on va pouvoir donc obtenir au final ce produit-là. Xam nga charbon bi ñuy utiliser souvent muy charbon de bois bi, pour ñu am ko il faut ñu dagg garab, te garab yooyu ñuy dagg souvent Sénégal lu mu siy perte toll na si 100 000 hectares par an, te loolu nekkul lu tuuti. Te dagg yi ñuy dagg garab yi tamit conséquences yu mu mën a indi bokk na si lu jëm si wàllum désertification, te loolu tamit baaxul si wàllum agriculture bi.
Waaye nag machine bi nga xam ne moom lay liggéeyee dafa panne. Lii doon mbir moo xam ne dina tax mu daal di soppi doxalin ba am beneen machine bu gën a mucc ayib ci wàllum alam bi.
Alors bërëb bi lu tax ñu choisir ko aussi du hasard, parce que am na ay végétaux day dégager CO2. CO2 yi muy dégager nii, végétaux yi dañ koy capter, utiliser ko pour seeni photosynthèse. Effectivement, nous souhaitons vraiment à l'avenir am ay machines yoo xam ne ñoo gën a performant lii. Donc y a des machines carbonisateurs yoo xam ne ni effectivement mën nañ ko defar localement, mu permettre ñu mën a carboniser sans dégagement de fumée.
Cheikh Ahmed Tidiane Deme jot naa am ay koppar yoo xam ne tukkee na ci ville bu Ndakaaru wala sax organisation bi di CEDEAO, mu doon espoir ci moom ngir mu wëyal liggéey bi ngir xeex lépp li nga xam ne day gaañ alam bi, fexe daal ba dindi saxaar si nga xam ne day yàq alam bi.
Toc Toc Sénégal.
Terre à Terre, seen rubrique charbon bio la ñu fas yéene waxtaanee nag ci alxamisu tey. Kon Pape Ibrahima, ñu dalal laataa ñuy dugg ci waxtaan bi Maam Abdou Guèye Kassé, moom aussi mu fekk si ñu ci plateau bi.
Maa ngi lay nuyu Aminata, di la ziar si jeudi bi, di nuyu Pape Ibrahima Ndiaye, di nuyu mboolem téléspectateur yu ITV yu nekk fii ci Sénégal, Wala ba xam ci àdduna bi.
Maam Abdou Guèye Kassé moom la ñu fas yéene àndal ci kanam tuuti ci seen rubrique Vue d'ici. Kon Pape Ibrahima mi ngoog, ñu seetaan ki nga xamante ne moo di Cheikh Ahmed Tidiane Deme, mu liggéey nag lu soxal wàllu charbon bio. Lan moo tax Pape kii di Cheikh Ahmed daal di taamu li nga xamante ne moo di liggéey charbon bio?
Parce que Aminata dafa jàpp ne peut-être diplôme du mel ni kese, ndax kese day attaaya lu bari, donc day utiliser li nga xam ne mooy këriñ. Donc expérience bi mi ngi commencé ci papaam. Day faral daan faral di dem ci li nga xam ne mooy dëkk yi, di wuti foofu ay charbon. Te xam nga charbon yi bari souvent dañuy dagg li nga xam ne daaneel ay garab pour mën a am li nga xam ne mooy matière bi. Donc ba mu amee expérience bi, papaam di indi ay saaku yu bari këriñ, mais këriñ gi day gis ne souvent bu ñu jëlee lu ci des, dafa am ay matières yoo xam ne da ciy des, souvent dañ koy sànni. Donc mu jàpp ne moom, puisque c'est un biologiste de formation, mu gis ne war nañ ko mën a xalaat boo xool danañ ko mën a toggee ba am li nga xam ne mooy peut-être beneen matière moins polluante bu tax daal du yàq li nga xam ne mooy alam bi. Donc du coup ci la lancé wu ci li nga xam ne mooy processus bi. Ci atum 2018 la lancé benn projet mu tuddee PRODEM. PRODEM di benn projet boo xam ne day yëngu lépp lu jëm ci wàllu mbalit, naka lañ mën a def pour mbalit yi nga xam ne moo nekk suñuy kër yi, ci mbedd mi wala feneen di ñu sonal, nuñ ko mën a récupérer, defar ko ba mucc ayib, ba mu doon li nga xam ne mooy charbon bio, maanaam charbon boo xam ne buñ ko méngaleeg ak ñun charbon bu ñu gën a xam, maanaam këriñ gu ñu xam, c'est moins polluant.
Alors Pape Ibrahima, moom Cheikh Ahmed Tidiane Deme du moom kese moom mooy def li nga xamante ne moo di charbon bio, waaye man lan mooy particularité?
Particularité peut-être day utiliser gomme arabique, maanaam li nga xam ne mooy daakande, parce que ñeneen ñi, c'est vrai que Sénégal nag lu jëm ci wàllum charbon bio, bon, am nañ expérience bari ñu ci xam, parce que am na association yoo xam ne day yëngu ci wàllum alam bi, ñu ngi koy def depuis quelque temps. Mais ku nekk ak li nga xam ne nga ciy def ci wàllum matière pour gën a améliorer sa produit. Am na ñoo xam ne jàpp nañu ne produit ñu ciy def, c'est pas forcément, disons, écolo, c'est pas forcément bio en tant que tel. Mais moom, ce qu'il a essayé d'amener mooy day jël ay carton wala sax ay papier, xooj ko, récupérer benn matière bu koy permettre mu boolee kook li nga xam ne mooy daakande, mais aussi ak matière bu muy jëlee ci lu mu daal di boyal ba am ko, boole ko def li nga xam ne mooy charbon bio. Donc selon lui en tout cas, jàpp na ne loolu day tax mu gën a avancer ci wàllu woowee, parce que boo seetee CEDEAO wala association boo xam ne day yëngu ci wàllum propriété intellectuelle fii ci Afrique, reconnaître na ko matière am, reconnaître na li nga xam ne mooy produit bu muy liggéey bu muy def pour gën a avancer lépp lu jëm ci wàllum alam bi wala sax ci charbon bio. Donc ce qui veut dire que quand même nekk na benn avancée boo xam ne am solo la, parce que CEDEAO bu demee ba reconnaître sa liggéey wala ay kuréel yu nekk ci Afrique yu yëngu ci wàllu woowee, ça veut dire que am na ay jéego yoo xam ne peut-être que apporté na ko de plus par rapport ak lu fi nekkoon.
Alors Cheikh Ahmed Tidiane ndaw la di yëngu ci li nga xamante ne moo di charbon bio. Wax nga ko sànq, dem nañu bàyyi kuréel reconnaître liggéey bi nga xamante ne mi ngi koy def. Est-ce que dénk na la loo xamante ne jëm na ci ay perspectives am?
Peut-être que perspective bu gën a mag ci moom mooy am machine boo xam ne da ciy liggéey, mais du gën a polluer comme lii, parce que boo seetee, c'est encore mécanique. Day jël li nga day jël barigo daal di koy dugal, jël ay daa xob dugal ko ci barigo wala yeneen mbalit, taal ko. Bon, boo taalee nag, souvent alam bi moom souvent day nekk loo xam ne day indi jafe-jafe, parce que lu muy dégager la moo tax fumée bi baaxul ci li nga xam ne mooy alam bi. Moo tax sax moom ISRA la dem daal di dugg biir ISRA, taal li nga xam ne mooy ay garab, parce que jàpp na ne bu ko defee, bu ko ay garab wëree, garab yi dinañ récupérer li nga xam ne mooy effet de gaz effet de serre yi. Donc du coup pollution bi dafay atténuer, day wàññeeku bu baax a baax a baax. Mais ba léegi méthode la boo xam ne jàpp naa ne war nañ ko mën a xoolaat. Moom sax loolu la gis. Moo tax instant yi nii benn machine bu jar à peu près 3 millions lay wër, te loolu moo koy permettre mu def benn production boo xam ne charbon bio la te du taal. Loolu nag jàpp naa ne foofu la war a jëm, te mi ngi xaar daal ay financement yoo xam ne buñ ko defee, peut-être dina mën a am machine boo xam ne dina ko def te du ut li nga xam ne mooy charbon bio sans mu taal, parce que boo gisee taal rek, lu yëpp lu jëm ci wàllum taal, c'est pas tellement écolo.
Merci beaucoup Pape Ibrahima Ndiaye ci li nga xamante ne moo di seen rubrique Terre à Terre ci matinale d'information Toc Toc Sénégal.
Merci beaucoup Aminata. Lu wax rek ne charbon bio expérience la boo xam ne door nañ ko Sénégal depuis quelque temps, et appuyer initiative yi nga xam ne Cheikh Ahmed Tidiane Deme mi ngi ciy yëngu, nekk na lu mën a encourager naka lañ mën a def ba Sénégal luy daaneel garab Parce que bu ñu sukkandikoo ci état bu Sénégal, en tout cas les chiffres officiels qu'on a, c'est le Sénégal perd 40 000 hectares chaque année jëm ci wàllum déforestation, ce qui est énorme. Donc genre initiative yi mën na tax bu ñu ko yóbbee ci dëkk kaw yi, ñuy utiliser charbon bio au lieu que ñuy daaneel garab wala di damal li nga xam ne daaneel li nga xam ne mooy garab, di ko def ay matt ngir daal di ci taal wala leneen.
Pape.